Loolu la, loolu mooy sëy.
Léegi
Ah, ba ci daal léegi mu def naka su dul noonu, ma di ko muñal man.
Xoolee ko sa bopp rek.
Déedéet, amul xool ko sama bopp, loolu laay bañ a dégg.
Xalil ba am na ñoo xamante ni dañuy dox ba seen néeg yi war a ñu dem ñu tàggoo liggéey. Nekkul sax semestre yi ñoo lay daj loolu. Am na ñoo xam ne dañuy tàggoo dem liggéey.
Looloo ngi fi ne xas.
Ñëwaat fekk góor si seen biir néeg yi.
looloo fi ne Looloo fi ne xas.
Ñu muñ ko. Yàllaa ngi ànd ak muñkat yi.
Ah, ñooñu ko mën a muñ, waaye du man.
Waaw.
Man de bu la kerek kerek.
Yow doo ko mën a muñ, waaye léegi ma laajte la, ndax islam lan la wax kon soo takkee sa jabar?
Waaw.
Foo dama bëgg nga wax ma de.
Waaw.
Man xaw ma, dama lay laajte pour nga wax ma ko.
Waaw.
Waaw, Oustaz Cissé mu ngi ñoo déglu.
Déglu ma.
Su ubbee dina si ñëw.
Léegi soo takkee jabar.
Waaw.
Islam lan la si wax kon nga bàyyi sa jabar dem di ne da nga dem uti ji Yàlla, ah, xaw ma islam ñaata weer la la si Waaw, ñaata weer la la si may?
Déedéet, da maa laaj kay, yow kay bàyyi ma ma tontu rek. Kay, ci li ñu jàng ñun ci borom xam-xam yi.
Waaw.
Soo demee bay tukki, da ngaa war a woo sa soxna, waxtaan ak moom. Ne ko kat ni la Yàlla bindee yow.
Waaw.
Ci ñaata months nga mën a toog muñ ko? Su fekkee wax na la ko, nga ne ko ok, ah, fii ak 6 months de boo ko rombee mënutuloo téye sa bopp. Mu ne la waaw, nga ne ko ah, man de lu mu dee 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 maa ngi dem te xaw ma kañ laay ñëw de. Waaye xam naa ne moom 2 ba 3 years ba 5 years sax xam naa ne taxul ma ñëw. Léegi nag nii la, ndax da ngay toog muñ ñu continuer ci sëy bi, wala bu fekkente ne yow leer na la yow moom mënuloo romb 6 months yi te yow leer na la man du ma ñëw. Léegi disaayital, soo paree ma may la sa baat, yow nga dem seeti ji beneen góor, man ma dem tukki sama tukki. Bu fekkee moom ànd na ci.
Waaw.
Ne mun naa toog muñ la, muñal la, su boobaa lépp lu mu def moo la tooñ, moo tooñ boromam.
Waaw.
Parce que moom moo ko agree ak yow. Understand nga? Waaye yow góor bi waroo jóg tukki, parce que ñun loolu dañ koy def, problème boobu dañ koy def de, ay mistake bu mag la. Ñun dañuy xëy rek tukki dem ci nii. Te duñu waxtaan ak suñu jabar yi.
Doo waxtaan ak Ñeneen
Te duñu waxtaan suñu jabar yi. Da nga war a waxtaan sa jabar, nga xam sa jabar yow.
Sooy tukki da nga war a tàggoo. Sooy ñëw
ñaata months, ñaata time la war a muñ, nga xam ne su ko rombee fii moom mënut a téye boppam, da nga ci war a waxtaan ak moom.
Te gis nga li nga wax nii, bu dee am na ñu koy def sax, few people ñoo koy def.
Est-ce que am na ñu koy def? Est-ce que am na ñu koy def?
Salim, mbaa xam nga am na ñoo xamante ni sax suñuy tukki sax, suñuy ñëw dañuy wax ne xaaral ma bett sama jabar xool tooginam.
Waaw, dëgg la.
Duñ ko wax.
Loolu islam da ko dàq.
Te yow bi ngay dem, yow lijjanti wuloo ba xam moom time moom kañ lay toll.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne sax dañuy jóg ñu dem tukki, du bàyyil jabar ji dara, du ko bàyyil si kon par exemple business, wala bàyyil ko loo xamante ne leer na ko ne moom su fi nekkee kii dina si jàpp pour mu toppatoo njaboot yi. Am na ñoo xamante ne sax doo ko bàyyil.
Non, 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 jigéen bi ba nga ko takkee, da nga kaa takk pour kër gi, waaye takkoo ko pour muy def business.
Ah, waaye yow da nga war a tukki.
Waaw.
Te yow xamoo kañ nga war a dellu si.
Tukki taxul Moom mu war a def business. Yow daal fexeel yow li war sa diggante moom mooy àq yi ak yelleef yi war sa diggante moom, na ngeen wàcc wante. Benn rek mooy bi ci manqué. Boo mënul dara ndax da ngeen a sori wante, mooy bi nekk ci seen diggante muy lal bi. Loolu rek moom nga munta wàcc wante ci àq yi, waaye su rombee loolu li si des yëpp mun nga ko. Benn bu feebaree mën na la kool na la feebar naa, nga yónnee ko xaalis mu jëm hospital. Mu ne la saaku maalo bi jeex na, dépense bi jeex na, diwlin bi jeex na, xale yi seen school fees yi, seen uniforme, seen books yi, yaa ngi dégg, cash power bi, téléphone bi, ndox mi, et cetera, et cetera. Bu dee ni néegu luwaas dañ ko war a fay ren bi, lu ci nekk yow mi nekk ci kaw war ngaa mën a wàcc wanteeg loolu. Kon jarul muy dem di liggéey wala muy def ji leen, parce que yow lii yaa ko ko war a defal te yaa ngi ko koy matal 100%.
Waaw.
Lenn rek moo manqué mooy lal bi kese.
Waaye
te loolu loo war a waxtaan ak moom la balaa ngay dem.
Waaw, léegi su dee deful loolu tamit?
Su dee deful loolu,
mu jóg ne am na ñoo xam ne dañuy jóg rek dem.
Waaw, loolu am na.
Waxtaanut ak jabaram dara.
Léegi nag su jógee dem, man miy jigéen, man maay woo sama jëkkër ne ko jóg nga dem, tàgguwuloo ma, lijjanti woo ma. Na la leer na nag 6 months bi soo ko fa defee te ñëwuloo, amatuloo fi jabar. Yow miy jigéen da ngaa war a wax loolu. 6 months bu rombee te ñëwuloo, amatuloo fi jabar, parce que mënu ma fay toog di la xaar tukki boo dul ñëw. Loolu moo war a nekk. Waaye waroo nekk ci sëy pare di def naka su dul noonu, nga jële ci ëmb wa ilaa nga weeru, jëkkër ji fase la, ñu naan déedéet, da laa war a na muñal. Déedéet, duma ko nangu, dama lay fase.
Warloo ko fase, da nga ko war a Muñal.
Dama lay fase. Dama lay fase. Parce que benn dama laa waroon a tàggu, tàgguwuma la, waxtaan ak yow ba xam kañ nga mën a muñ yow ni ci ni la Yàlla bindee.
Amul koo xamante ne ku
Soo ko mënut, ma wax ak yow ne la kon léegi util beneen jëkkër, ma uti beneen jabar, wala ma dem toog man ba keroog Yàlla may ma. Waaye defuma loolu yëpp, ma xëy xëy dem sama dem. Yow jigéen ji yaa war am fulla ak fayda ne ko nag 6 months laa la may, wala nga ne ko bu baree ba bari 1 year mënu koo romb. Su rombee 1 year ñëwuloo moom, util beneen jabar.
Su ko waxee góor bi, jigéen su ko waxee loolu sax, góor bi da koy tegal sa baat na ko demal sa yoon.
Waaw, ba tey mu jeex rek.
Loolu la Yow xam nga ne Baag wee bi nu mu bëree nii yow.
moom waaw, léegi li waaw, ba tey ba tey ndaw si li mu bëggoon am na ko. Waaw.
Sa yaay sax doo ko tàgg, waxuma laa sa jabar.
Loolu nag erreur la, mistake bu mag la. Ku koy def tamit dafa loolu. Su ko defee rek, xam naa kon ñu joxe bu mu jokkoo yi ci tiri.